Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek li nga xamante ne rek moom moo ñeel wér ak wér gu yaram nag. Feebar bi ñu dippee li nga xamante ne moom mooy fièvre de la vallée du Rift ma ngay wéy rek di law ci réew bu Sénégal, ginnaaw yeneen ñaari cas yi nga xamante ne rek jot nañ ko nemmeeku foofa ca diwaan bu Dakar ak ca Kaolack. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal nañu dëggal ñaari cas yu ñu confirmé ci ndorteelu feebar bi ak léegi nag. Lu toll ci 265 cas nag la ñu daal di recensé, 21 ci ñoom daal nañ ci ñàkk seen bakkan, 40 207, ñoom ñooñu ñëpp nag daat nañ ci wér, bu ñu sukkandikoo nag ci rapport bu mujj bi nga xamante ne rek daat nañu koy def. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci arrestation bi nga xamante ne def nañ ko kii di Modou Yade mi nekkoon jëkkëru Lissa Tine. Daat nañ koy teg loxo niki tey ci suba, ginnaaw ab plainte bi nga xamante ne rek daat nañ ko koy plainte. Ki ko ko plainte di Modou Diop, Modou Diouf mi nekk président association Baol Debout. Moom nag daat nañu koy déglu nag ci kanamu police laata rek ñu koy placé garde à vue. Ñu fàttali leen kii di Modou Yade nag ñu ngi koy toppee ay saaga ak yëkkati ay kàddu yoo xamante ne rek da koy jaarale ci xarala yu yees yi. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne kii di Alioune Tine daat na koy yëkkati, moom fondateur Afrikajom Center nag daat na yëkkati kàddoom ne même bu fekkee ne rek ànduñ ci kàddu yi nga xamante ne moom la Pape Malick Ndour daal di wax nag, yooyu le kàddu warul tax ñu daal di koy yóbbu ca kaso ko, ndaxte nag ñi fi nekkoon di manifesté wu jëmale ko nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi nekkoon nag di ñeel nguuru ko Macky Sall ci jamono bi nga xamante ne rek ñoom ñooñu tey ji ñoo taxaw naan Sonko dégage, ñu ngi leen toléré. Kon nag kaddu yu nu mel nag warul tax benn yoon lekk ñu daal di koy yóbbu ndungu siin. Nee na daal gis nañ fi pétition Sonko démission, te loolu yëpp moom moo gën a garaaw te yóbbuwuñ ci kenn kaso. Kon nag kaddu yu Pape Malick Ndour yëkkati daal warul tax benn yoon ñu koy yóbbu fa mbaxana doone benn, di ay kaddu yi kii di Alioune Tine. Ba tey ci lu ñeel abus de confiance, ginnaaw nag ba ko ab jaaykat daal di accusé kii di Kakoli nekk doom ci Aïda Ndiongue, moom MT Dramé nag ne nañ dafa daal di luubal lu toll ci 16 millions de francs CFA yoo xamante ne rek ci ay jaayum conteneur ak marchandise la. Naam sax digg yi nga xamante ne doon na ko dig ak ay justification yi nga xamante ne def na ko nag convaincre benn yoon ki nga xamante ne moom mooy jaaykat bi, ndaxte nag dafa daal di verser rek benn partie ci fond bi nga xamante ne rek moom lañ ko daal di waxoon. Ci naka noonu nag daal dinay def révélation ci kanam division d'investigation criminelle di DIC. Jamono ji ñuy wax daal nañu koy tekk loxo. Ba tey ci wàllum xibaar, mu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di àddu rek wax ci mbir mu doy waar bi nga xamante ne moo xew foofa ca capitale bu Sénégal di Dakaru ci wàllum jaay sa bopp nag. Bi la yoon ñi di force de sécurité yi daal nañu màppal ab réseau boo xamante ne rek dañuy jaay seen bopp, teg tamit di jaay drogue foofa ci diwaan bu Almadina. Nee nañ nag boobu Almadi foofu boobu li réseau nag kii di Adiallo moom moo ko daal di jiite, moom jet-setteuse dakaroise bi mu nekk nag complice ak benn djiboutien. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante daat nañu koy am, dafa mujjee daw wutali diwaanu Dubaï. Bu ñu sukkandikoo nag ci arrestation yu bëri yi nga xamante ne rek def nañ ko ci boobu les bërëb, daat nay jur nag ab coow. Ba tey ci wàllum diplomatie, njiitum réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daat nay jugee ko foofu ca diwaan bu Nairobi, ginnaaw rek tukkib nemmeeku bi nga xamante ne doon na ko am nag, daat nay jeexal visite officielle yi nga xamante ne rek ci diirub 3 fan la ko doon amal foofa ci république bu Kenya. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am. Ba tey ci wàllum luubal ak njuuj njaaj, commissariat arrondissement bu Zac Mbao daat nay teg loxo nag 13 nit yoo xamante ne rek daat nañ leen teg loxo. Ñoom ñooñu nag dañ doon def lii di luubal ak njuuj njaaj jaarale ko ci réseau bi ñu dippee nag Kiwinet. Ñoom 13 doomu aadama yooyu ñuy wax nag jamono ji daat nañ leen teg loxo ba caabi fete leen ginnaaw. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci saaga yi nga xamante ne rek yenn ci influenceuse ñu ngi koy def publiquement. Kii di Adji Mass, moom influenceuse bi nekk tiktokeuse, daat nañ koy jaay juróom, daat nañ koy daan 6 weer yu ànd ak sursis. Li ko waral nag mooy wér-gu-yaramam. Avocat bi daal dinay rafetlu bu baax nag yërmande bi nga xamante daat nañu koy dawal, ginnaaw nag biñ ne moom si jëmmi boppam rek 6 weer yu ànd ak sursis lañ ko mujjee daan. Ba tey ci wàllum njuuj njaaj wala sax braquage, sàcc ak tojote, 8 doomu aadama nag daat nañ leen soupçonné. Ñoom ñooñu ñëpp nag ñu ngi leen di tudd.
Rek ci wàllum sàcc, ginnaaw bu ñu attaqué nag li nga xamante ne rek moom mooy ab bërëb boo xamante ne dañ fay def transfert d'argent di Wave ak li nga xamante ne rek moom mooy ab restaurant foofa ca diwaan bu Linguère. Ne nañu nag ki nga xamante ne daal moom moo jiite boobule cerveau du kenn ku dul Samba Ka mi nga xamante ne ràññee nañ ko nag mu nekk tiktokeuse, ñu gën koo xam ci turu Rang muy gaaw. Moom nag moom moo daal di jiite rek boobule réseau. Jamono ji ñuy wax, ñoom ñooñu ñëpp daal nañ leen teg loxo ba placé leen garde à vue. Ba tey ci scandale médical, première sanction yi nga xamante ne daal nañ koy def ci sage femme yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekkoon en garde ci guddi bi nga xamante ne boobu la jiyee mi ngi doon am foofu ca diwaan bu Diourbel, ca fi nga xamante ne rek moom mooy ca centre hospitalier régional bu Aristide Le Cambert bu Diourbel nag daal nañ leen dàq, maanaam daal def nañ leen suspension provisoire. Ñi leen ko def nag di autorité yi, di xaarandi rek enquête yi nga xamante ne moom moo mën a tukkee ca boobule résultat, xaarandi enquête yi nga xamante ne rek moom moo mën a tukkee nag ci boobule mbir. Ba tey ci wàllum xibaar nag, scandale médical, sage-femme yi nga xamante ne ñoom ñoo monté woon garde à nuit, jamono ji ñuy wax nag daat nañ leen jële ci seen fonction. Mu nekk mbir moo xamante ne rek autorité médicale yi ñoom ñoo ko daal di jël. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci coowal diffamation. Kii di madame Adama Diop daal nañu koy daal 2 weeri kaso yu ànd ak sursis, ginnaaw nag bu mu yëkkati ay kaddu yoo xamante ne rek ne nañ kaddu yu sos la jëmale ko ci DER, ginnaaw bu mu fësalee ay xibaar que ne nag dañ ko daal di lebal xaalis ba noppi daal di jël boobu lee xaalis jox ko keneen, te nag ci carte d'identité am lañ ko daal di génnee. Mu nekk kàddu yoo xamante ne rek fësaloon na ko ci réseaux sociaux yi, moo war a ñu yóbbu ko fa mbaxana doone benn. Daal nañ koy daal 2 weeri kaso yoo xamante ne rek dafay daal di ànd ak sursis. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci pêche artisanale. Jëwriñ bu ñu dénk wàllum napp di directeur Fatou Diouf daal dinay amal ab visite yoo xamante ne rek mi ngi ko doon wéel foofa ca mool 8 bu port bu Ndakaaru, nga xamante ne daal nañ fay stocké nag ay récits artificiels yoo xamante ne rek ci diwaan bu Saint-Louis lañ ko nar a yóbbu. Mu nekk projet boo xamante ne rek 3,2 milliards ci suñu koppar yi nga xamante ne rek ki ko financé di BP, Kosmos Energy ak Petrosen, ngir ñu protéger biodiversité maritime, renforcer waat bu baax suñu napp bi jëm ci wàllum artisanat. Nekk xibaar bi nga xamante ne daat nañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi rek foofu ci diwaan bu Almadi. Ab xale bu jigéen boo xamante ne rek ne nañ daal doomu borom alal la nag la ñu daal di teg loxo rek ci coowal drogue. Naam sax dafa mujjee daw wutali diwaan bu Dubai. Moom ci jëm boppam rek ne nañu daal ñaari visage la daal di yor, maanaam daal fii à papa la, waaye nag dafay jaay boppam nekk ci milieu bi. Jamono ji ñuy wax nag daat nañ leen teg loxo, waaye moom ci jëmi boppam dafa mujjee daw wutale diwaan bu Dubai. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi ci opération désencombrement. Préfet bu département bu Louga nag daal dinay fas yéene door nag li nga xamante ne rek moom mooy opération désencombrement niki ëllëg yem ak 23 ci weeru octobre ci atum 2025. Mu nekk opération désencombrement boo xamante ne rek Diourbel la daal di concerné ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy def occupation voie publique yi. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi ci Ballon d'Or africaine. Kii di Iliman Ndiaye ak Pape Matar Sarr nag nekk nañu ñaari piliers yoo xamante ne rek ci nouvelle génération bu Lion des Teranga. Ñoom ñooñu nag daat nañu bokk ci 10 nominés yu Ballon d'Or africain ci atum 2025. Nekk xibaar bi nga xamante ne daal nañu koy am. Leneen li nga xamante ne rek daat nañu koy fasal comme xibaar mooy marche pacifique. Kuréel gi ñu duppee CODEPS bu Guédiawaye daat nañu organiser nag ab marche pacifique niki samedi 25 ci weeru octobre ci atum 2025 bu 15 heures jotee jàpp 18 heures ci Amokat Wakhinane Nimzatt. Ñoom ex détenu ñu ngi daal di sàkku rek ñu daal di nasaxal wala sax màbbal parti bi di Alliance pour la République ak mandat d'arrêt international jëmale ko ci ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall, ngir yoon daal di def liggéeyam ci victime yi nga xamante ne rek amoon nañu gaañu gaañu ak ñu ci ñàkk seen bakkan ci atum 2021 jàpp 2024. Boobu le marche nag daañu ko amal niki samedi yem ak 25 ci weeru octobre ci atum 2025. Ba tey ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel opération désencombrement nag, préfet bu département bu Mbour dina lancé nag wàllam niki 4 fan ci weeru novembre. Mu nekk opération boo xamante ne rek dinañu jëlee oto yi nga xamante ne rek dañoo nekk nag ci pegg yoon wi, waaye nag amalaat li nga xamante ne moom mooy cadre organisation ngir ñu libérer espace public bi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek fas yéene nañ ko amal niki 4 fan ci weeru novembre. Ba tey ci lu ñeel raxas xaalis bu setul, journaliste bi nekk homme d'affaires di Madiambal Diagne nag daat nañ koy libéré ci après midi bi. Moom si jëmmi boppam rek jot nañu ko déglu nag ci kanamu enquêteurs yi ca police bu Nanterre, waaye nag dañ ko mujjee bàyyi ginnaaw bu ñu ko jàppee foofa ca diwaan bu France. Collectif yi nga xamante ne rek ñoom ñoo koy daal di layal nag di président bu cour d'appel daal dina jël dogal nag bàyyi kii di Madiambal Diagne mu am liberté, waaye sous contrôle judiciaire.
Ginnaaw nag biñ gisee ne seen client boobu nekk na personnalité publique, doon journaliste bu ñu ràññee lool, doon ay propriétaire titre de presse, te amul benn élément dossier boo xamante ne rek tey jii mën na tax nag ñu daal di koy téye wala ñu koy delloo si waat. Mu nekk procédure boo xamante ne rek nee nañu dañ koy daal di wéyal. Ba tey ci blanchissement capitaux yooyu, ñoom collectif avocat yu Madiambal Diagne daat nañu àddu nag ci arrestation ki nga xamante ne rek moom mooy seen client ni ki 21 ci weeru octobre ci atum 2025. Ki di Madiambal Diagne nag dañ ko daal di woon teg loxo ginnaaw rek biñ ko doon topp rek ci coowal parquet général bu Versailles. Mu nekkoon mandat d'arrêt boo xamante ne rek daal di woon nañ ko koy jébbal. Ci naka noone moom si jëmmi boppam rek, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne jot nañu ko am nag, ki maître Vincent Breguet nekk avocat yi koy layal daat nañu yëkkati nag seen kaddu rek ci mbir mi. Ba tey ci wàllu mbënd mi nag, Kédougou daat nay adopté ab plan de gestion boo xamante ne rek ngir xeex mbënd mi la, ginnaaw bu ñu jokkee lu toll ci 7 milliards ci suñu kopp. Mu nekk programme bu ñu élaboré woon jaarale ko ci acteurs locaux yi nga xamante ne rek ñoo bootu ci action structurelle ak mesure bu sensibilisation ngir nag xeex mbënd mi, waaye renforcer waat résilience, créer li nga xamante ne moom mooy comité locaux ngir nag waajal wala sax dànkaafu li nga xamante ne moom mooy inondation yi. Yooyu le koppar daat nañu koy jokkee. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañ koy daal di jeexale ci éducation nationale. Commandement bu zone militaire numéro 5 daat nay lancé programme waajal xale yi foofa ci diwaan bu Ziguinchor, ànd ci ak partenariat ministre de l'éducation des forces armées. Mu nekk initiative boo xamante ne rek na mun nañ ko amal nekk 23 jàpp 24 ci weeru octobre bi, ngir nag promettre citoyenneté, patriotisme, civisme, jaarale ko ci activité éducative ak environnementale, culturelle yi nga xamante ne rek dinañu ko wéel ci ay lycée yu bare bare. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.